والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Mbokk yi, auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabihina lahum bi ihsaani ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadiim sunu yaakaar tey ëllëg, ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale mboolem koo xam ne jamono ji yaa ngi bàyyi xel Xam Sam Réew di ci taatanu xam-xam. Di ñaanal bu baax sëñ Bay Gisi li mi nga xam ne mooy jëwriñ kër gi, suñu borom doole ko tawfeex. Di am mbégte mu yaatu ci dellusiwaat suñu jataayu koor. Ñu ngi ci suñu juróomeeli numéro, bëgg a waxtaan ak yéen mbokk yi ci yu baax yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko te bëgg na ko, Yàlla itam di ci xaar jullit ñi ci weeru koor. Mbokk yooyu mooy yan? Muy dolli mbaax. Mbokk yi, dolli mbaax mooy lan? Mooy weeru promotion. Niñ ko waxee, mii ne ko ci suñuy baat ñun ñëpp ne weeru promotion la. Da ngay def benn ñu fay la fukk wala ëpp fukk, ndax Alxuraan moo jàngale: man jaa bil hasanati falahu hasrun amsaaliha, waaye man jaa bis sayyiati falaa yujzaa illaa misliha. Boo defee benn, man Yàlla ma fay la ko fukk. Boo defee benn bon nag, man Yàlla ma bàyyi ko ci benn ba di xaar sa tuub, bu tuub gi jàppandiwul ma soog koo bind, te boo tuubee ñu far ko. Mbokk yi, mu waxaat ne fayu daa ay foofu addaafan kasira. Léeg-léeg sax amul calcul, amul lim, dañ koy faral di lim bam jeex rek ñu tibbal aji wor ji. Mbokk yi, war a tax nag ñu war a dolli mbaax. Mbokk yi, lan la ñuy dolli mbaax? Koor dafa am ay jikko yu muy jàngale. Jikko yooyu bokk na ca muñ. Muñ, mbokk yi, jikko la ju am solo ci ab jullit te koor di ko jàngale. Lan mooy muñ, mbokk yi? Muñ mooy, bu waxee muñ ñu bari seen xel yi day dem ci nit ku faatu nga muñ, waaye laa tamit nit koo xam ne dañ koo tooñ mu muñ, waaye laa tamit koo xam ne alalam daa réer muñ. Muñ ëpp na loolu, mbokk yi. Suñ boroom subhaanahu wa taala bam ñuy wax yi ñu war a muñ te di nattu jëmale ci ñun, bokkoon na ca wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu, muy xiif. Xiif nag, mbokk yi, du rek ñàkk loo lekk mooy xiif, waaye am loo lekk te sañoo lekk ci xiif la bokk. Suñ boroom nattoo la ko ngir lan? Jàngal la muñ. Yàlla nag ne inna laaha maa saabirina, man Yàlla maa ngi ànd ak muñkat yi, waaye innamaa yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri hisaab. Bu may fay ñi muñ daal, nekkuma fi di calcul benn, ñaar, ñett, damay ñëw rek di leen ko, du ma ko calcul, dama jël rek jox leen. Kon mbokk yi, muñ la am solo la. Muñu koor nag, mbokk yi, di jàngale lu bari, muy gore. Muñu koor, mbokk yi, gore lay jàngale, ndax buñ jàngee ci téere yi, maanaam li ñuy wax foqale, koor daf koy dindi ci doomu aadama. Maanaam am na nit ñoo xam ne buñ la fekkoon ngay añ, la nga tiim suuru la, suuru leen moom, kon doyu leen yéen ñaar. Nga ne ko ñëwal añ ci kaw teraanga, li ñuy ñëw bokk ko yow, duñ suur, doo suur, lépp yàqu. Waaye laa tamit buñ leen joxoonu ñam ñoom dong, bu ca keneen xajeet, seen bopp la ñuy xalaat ba mën nañ koo jëfandikoo ñoom dong ba kenn du ca am. Yooyu yëpp di yoo xam ne mbokk yi koor daf koy jàngale, ndax ku mën a xëy suba ba ngoon lekkoo, naanoo, jaxasoo ak sa soxna, li nga mën a tëmuñ bariwut. Moo tax bu koor yi doog a jàll da ngay dégg ko naan man de koor gi daf ma bàyyeegut.
Dama caa jële ñàkk lekk. Ba léegi tàmmaataguma lekk. Nga xam day dem mu jàgg tàggat loolu, da nga koy dem ba tàmm ko, muy lan? Muñ. Te nag mbokk yi, gore muñ mooy baasu gore. Képp koo xam ne maanaam mënoo muñ jigéen, doo mën a gore ci digali suñ borom yi, ndax takk, ndax jigéen joo xam ne tëkkoo ko nga njaaxaloo ak moom, ñàkk a mën a muñ bànneex ko waral. Moo tax ñu lay wax ne bu fekkente ne yoroo soxna wala amoo jëkkër te bëggoo tooñ suñ borom, del fas del taqoo koor. Kon koor daf lay dimbale ci muñ. Koor daf lay dimbale ci muñ, muñ ay bànneex. Kon moo gis moo tax koor gi bu ñëwee da ngay seetlu ne nit ñi seen bànneex yi day dee, seen bakkan day dee, ruu gi mooy am doole booba mbokk yi. Kon muñ koor daf koy jàngale. Mu des beneen muñ gi nga xam ne nag koor daf koy jàngale, muy muñ jëw. Muñ jëw. Koor ngay nemmeeku rek nit toog fi barab ñuy wax ci nit, la ñuy wax xam na ko, moo leen gën a xam, wala tamit am na fi wax ca mu ne daa woor, wala tamit bu juumee wax ci astaghfirullah man sax damaa woor daal cee génnaat. Waaye laa tamit bu ko yooyu yëpp dalut mu toog na li di dégg li ñuy wax, xam li ñuy wax, mu ne cell wala mu jóg dem. Loolu mbokk yi koor daf koy jàngale. Ku maintenir loolu bu koor jeexee itam jëw mën nga faa doxe bàyyi ko. Waaye wax lu bon ci nit, donte du jëw, muy safaan bu nit def, nekk aji def ji toog nga xam lam def, xam lam wax, nga war a mën a jaar fa mu waxoon, te boo ko waxee mu ñëw nga ne da ngaa wor, du ma ci wax, man sax damaa war, yaa ngi yàq sama koor. Ba am ci ñoo xam ne buñ toog jataay boo xam ne dañuy déglu lu bon, ñoom na ci boo xam ne biir bu bëccëg weer koor duñ déglu musique, tëggkati musique yi duñ ko def. Ñi nga xam ne dañuy tux ak ñi naan sàngara ñëpp danañ fexe bëccëg weer koor duñ ko def. Nga xam ne yooyu yëpp bëccëg weer koor dala appuyer ngi nga mën koo muñ. Mën a muñ googu nag boo ko maintenir daf ko da koor gi day jàll, nga far man lépp loo xam ne suñ borom daf la koo digal, te muñ di la appuyer kii nga mën a jëf yéene jëf. Te mbokk yi muñ nag dafa bokk ci yi nga xam ne suñ borom du ko jox n'importe qui, ndax parce que muñ jaamu yàlla lu mu tar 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 am na muñ, xéewal lu mu bëri bëri am na muñ, natt lu mu bëri bëri am na muñ. Ndax tey jii lenn rek doy nag muñ, mooy nga am sa frigo def ca mboolem xeetu lekk yi, bëccëg jot nga xiif booy bëgg a dee, xam ne boo ci woon lekk kenn du ko yëg, nga muñ gore ba ubbi ko. Kon mbokk yi, takk sa soxna mën a jaxasoog moom ci néeg kenn du ko yëg, nga muñ ko ngir jëmi suñu borom. Xeet yooyu mbokk yi da nga koy tàmm di ci entraîner sa bopp, te koor bu ñëwee daf la ci appuyer ba bu koor jàllee def safaan ba sax day xaw a jafe mbokk yi. Kon loolu bokk na ci bind yi nga xam ne koor daf koy jàngale di dolli mbaax, muy jikkoy muñ. Te kat jikkoy muñ nag balaa kenn réussir ci àdduna ak àllaaxira daf koy am, ndax li suñ borom yi tere da ngay muñ soog ca mën a mucc, li muy digle da ngay muñ soog koo mën a jëf, li ngay jëflanteeg jaam ñi ñu la koy teg ci naqar wala ñu la koy defal ci xéewal da ngay muñ bañ a saalit, li ci di musibaat da ngay muñ ngir lan bañ a saalit wala bañ a ñànki. Yooyu yëpp mbokk yi muñ mooy tax jaam bi ak jullit bi man ko. Képp koo xam nag li ñuy wax muñ maîtrise woo ko, mënoo woor, mënoo jëflante jëflante bu rafet, mënoo am jikko ci rafet. Kon mbokk yi daal bu suñu xol demee ci maanaam jëfi suñu borom yooyu, nañuy fexe ba làmbaayoo muñ. Yaa ayyuhal lazina aamanu sabiru wa saabiru wa raabitu wa taqullaaha la'allakum tuflihuuna. Kon muñ daal mbokk yi ngir aw yoon la waxoon boo ko toppee du def lu may tàbbal la ci kanamu suñu borom subhaanahu wa taala, te nga yeggale fa ay xéewal teg suñu borom ku fa àgg ci ngërëm nag àjjana rek mooy sa kër. Kon muñ koor daf koy jàngale, suñu numéro boobu di jàngale muñ. Kon xam naa buñ dellusee du ñàkk ay jikko yu bëree bëree bëri nga xam ne koor daf koy jàngale, dañ leen ko faram-fàcceel benn par benn. Di leen gërëm bu baax ci teewlu gi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu Islam bi dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi koy yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.